Ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziare. Plateau spécial pour combat bi nga xamante ni Mor Diouf, borom Diouf production, mu ngi koy préparé pour le 10 février. Ku xam ne journée boobu mu ngi waroon am le 3 février, waaye am na ay programme nee nañ war a am arène nationale, moo tax ñu pousse ko pour le 10 février. Loolu yaakaar naa ne après dinañ ci def beneen waxtaan ak les spécialistes, ñu joxe ci seen xalaat, ndax arène nationale, comme ni ñu koy waxee, pour làmb la. Tey nag ñu ñëw fas yéene waxtaan ak ñenn ci ñu war a bëri ci bés boobu noonu, muy diggante Khalil Mbër ak ki nga xamante ni Khalil Mbër ak ki nga xamante ni moom mooy nu mu tuddati, Mengane.
Mbégane Ndour.
Mengane Ndour. Surtout kan?
Surtout Mbégane Ndour.
Surtout Mengane Ndour. Kuy Mengane Ndour?
Ah, xamoo.
Mooy kan? Pusil.
Mbégane Ndour.
Pusil ci micro bi. Mooy kan?
Mbégane Ndour mooy sama maam.
Voilà, kan ci?
Sama maam. Xanaa jàngoo histoire.
Jànguma histoire.
Laaj Laaj ko Boucar, ñoo bokk maam.
sa maam nga ne. Wax ma ko sa maam.
Waaw, mooy le roi rek. Borom Siin, Saalum ak Bawol. Kooku mooy sama maam.
Sama moom Siin.
Saalum ak Bawol.
Kon de yow sa maam moom réew mi.
Waaw, mooy lool, man ak Bokar ñoo bokk maam.
Yow sa maam mooy kan?
Man sama maam mooy borom dëkk bi.
Déet, maamam mooy borom réew mi, yow sa maam di borom dëkk bi. Ah.
Sama maam mooy borom dëkk bi.
Ah.
Sama maam mooy borom dëkk bi, mooy Mor Ñingue.
Dinañ si ñëwaat léegi. Jeunesse, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Waaw, maa lay fay bu baax, di la fay, di nuyu ñëpp ñu fi toog ñëpp, di nuyu sama grand bi Maguette, Maguette say deux, di nuyu ñëpp daal, di nuyu waa Grand Yoff ñëpp. Zone 7B bi, bàyyi ma kenn. Waaw, di nuyu tamit waa Parcelles, sama kër papa, bàyyi ma kenn. Waaw, noonu la demee nag.
Maguette Seck numéro 2. Xam nga nag naa la wax benn affaire fii léegi nga teel ko xam, Mor da laa tëgg ba faral la.
Waaw, noonu la demee. Si loolu moo daa ñëw pour jaay ma.
Xam nga Xam nga loolu.
Xam naa loolu.
Wax na fi sa tur sànq de.
Waaw, di cëppeel.
Di cëppeel.
Loolu yóbbuwuñu.
Cëppeel man la.
Waaw.
Mais maa ngi lay bëgg bu baax a baax, di la ziar.
Di la delloo ziar. Waaw, balaa maa wax dara damay sant sama waa koñ, sama waa mafia. Waaw, di woo waa garage seret yëpp, jaxaay emprunté magasin deux yu may defal convoi, emprunté jaxaay dawalkat seret yi boo yëpp ma leen woo si combat bi pour ñëw jàppale ñu le 10 février. Ma Jàpp jeune daan ko.
Jaxaay ngay jóge? Jaxaay ngay jóge?
Waaw, jaxaay laa jóge, vite fait jaxaay lay jóge.
Waaw, ah, kon jaxaay da ngeen saf saf ci bés bi de.
Nan ñu bàyyil benn côté bi rek.
Grand Yoff mooy gën a saf.
Waaw.
Grand Yoff mooy gën a saf.
Grand Yoff moom dafa xew ci làmb léegi. Grand Yoff Parcelles.
Vieux Ngolo dafay génn, calt bu déranger da siy génn. Waaw, yaa am gën a xam mbëru jeunesse bi mooy nii toog da siy génn. Waa Sensela Darma, waa Daaru Xaar Yàlla, déranger bi Bandang Sikori ñëpp. Surtout Oferina fu ma bàyyeekoo, yaa am gën a xam mafia Berlin bi. Waa Bës Boy ñu topp sama ginnaaw dafa bëri per mooy loolu, xale laa.
Waaw, man damaa soxla de.
Non, maa la gën a soxla per, yow booba léegi yaa ngi taxale, man damay soog a door. Bilaay wallaay.
Ñun jaxaay ñaari jour, yow journée boobu benn jour nga si am, yow kese yaa siy bëre.
Non, déggoo lu ma la.
Et puis nga
Vite fait la siy bëre.
Mais mu naan la père.
Ñun jigéen yëpp jël.
Non, Vieux Ngolo da ci bëre,
Yëpp
Vieux Ngolo da siy bëre, calt bu déranger bëre.
da siy jàpp, baayam da siy jàpp.
Waaw, caatu tund ba da siy bëre. Écurie Père Diaw laa nekk la, ay xale rek noo fa nekk.
Dañuy déglante.
Bilaay wallaay, noonu kësi benn Noonu kese Assane.
Ku nekk xam lu muy, ku nekk xam lu muy wax. Su may wax ngay wax, ñi nga say supporter duñu xam looy wax, samay supporter duñu xam.
Non, gars yi neen sip. Gars yi neen sip. Man sama waaw, man mun naa maîtriser loolu.
Birama Ñaa Birama Ñaa day jàpp si làmb ji.
Non, waxuma Birame Niang, waxal ci kii.
Loo leen jël bolok, loo leen jël bu ngeen ñëwee ma fay ko.
Waaw, waxal ci adversaire bi, jeunesse mii. Xale la wala?
Ah, xam amul lu muy wax, man xale laa.
Waaw, jeunesse bi Kii bàyyi ma ko xel, kii musuma tëdd ba xalaat ko ba làmb ji taxawee ba tey, barki Serigne Bamba musuma tëdd.
Loolu man a yow noo si bokk yam, man a yow noo si bokk yam, noonu soo ko gisee.
Te ñëw naa arène nationale fekk fa moor, xoolal laajte ma la ba xam da ngay ñëw wala ñëwoo, samay ticket laa ñëw jël yóbbu. Makan réalisateur jour guddi bu may woo téléphone ni ma jox combat bi, dama ne ko ne ñëw.
Waaw, man ba si man mii sax di wax.
Daf maa wax rek ma ne ko waa baax na.
Mais man mii di waxal yow sax ama arrêt kin teg sama kanam dama koy naan baax na, parce que man xale bu ndaw laa, demaguma fenn.
Làmb ji sama diggante ak yow laa.
Di woo ñëpp, autorité Grand Yoff yi noonu Badara Kebe.
Sama diggante ak yow iPhone lañ ma si tegal, iPhone 15.
Waaw, man iPhone, man xooluma iPhone.
15 Pro Max lañ ma si tegal. Pour Pikine Borom iPhone yi Texaco.
Man mii di waxal yow damay maye iPhone. Man mii di waxal yow laa la wax. Man damay maye iPhone.
Waaw, maa ngi ko si woo bu baax.
Man damay maye iPhone.
Maa ngi ko si woo, di woo Birama Ñaa, di woo Baye Am, di woo Lamine, di woo Bas, këram laay nekk.
Di woo waa Jaxaay yëpp, 11B, 12B.
Man maa ngi woo waa Grand Yoff ñëpp.
waa Kamb gi,
mafia Offerna bi, Sensala, Berlin, Daaru, Bandang.
Booy yëpp maa leen woo, waa Ñàkk Daaru.
bàyyi ma kenn Opinio. Waaw, surtout waa Berlin, ñoon samay booy leen.
Mais wax leen ci combat bi yéen ñaar.
Pour mu jàpp si
Ah, combat bi li ñu ciy wax kii mooy loolu noonu.
Waaw, waxal ak moom ci combat bi.
Grand Maguette, maa la gën a doon xale. Incha Allah si kàttanu Yàlla, waa Berlin dina ma yóbbee ak waa Offerna, waa Sensala ba le 10. Incha Allah damay dox ci sa kaw, jàpp la, daan la, dem xooli leneen. Xale bu ndaw laa, damay dem. Jeunesse bi moo ma soxla man. Gars yi taay yi toppatuñu pas, taay xale yi la ñuy topp, ñu noo xewlee.
Man jeunesse, yow yaa ma mag.
Non, non.
Man xale bu ndaw laa.
Bul wax loolu Non, non.
la toog wax la ko nga koy dégg. Man xale bu ndaw laa.
Bul wax loolu.
Man samay photo ngénte xoosoogul.
Non, non, bul wax loolu.
Samay photo ngénte xoosoogul, mun naa la ko indil.
Man déggoo la, man sama laaxu Frigo yaay ba léegi.
Sa photo ngénte. Kañ la?
Yu bees tàq.
Kañ la, kañ la, kañ la, kañ la sa ngénte, kañ la?
Damaa jàngul français quoi.
Déedéet, ban année?
Ngeen jàngul.
Mënuma, xaw ma date yi.
Mooy ban année nga juddu?
Man année bi laa xamul. Xaw ma année.
Mag la.
Am nga 30 ans?
Man teel na, 30 ans bëri na. Waaw.
Am nga 30, 32 ans?
Déggoo ma, 30 ans yi egguma fa.
32 ans nag.
Kii mooy si 40 yi.
Ay 21 ans yooyu laa am. Su ma ko xaymaa daal ay 21.
Maanaam yow 2000 fekk na juddoo goo.
Waaw.
Kon Sénégal mondial 2002 fàttaliku woo?
Fàttaliku ma ko de.
Mais fàttaliku nga Sénégal France.
Sénégal France.
Waaw.
Fàttaliku ma ko.
Non.
Sénégal Égypte.
Man machine nag bëriwul mu koy kóor de.
Non, Sénégal Égypte seetaan nga ko?
Machine yi daal, man entraînement, man lamb rek laa suivre.
Ak entraînement football.
Waaw, man Sénégal bi nii tey jii nii, yéen ma ko wax sax, bëriwuma sax lu mu koy koos.
Waaw, mënoo.
Man lamb rek laa xam, lamb rek laa topp.
Mënoo.
Di si woo sama turandoo, di si woo Ñaabu Ndaw nag, di wax Ñaabu Ndaw na jàpp Zarko daan ko, ma jàpp Zene daan ko. Di si woo Maguette Seck, Ñaabu Ndaw, Papa.
Wax nga dëgg, der bi géej waay kii.
Waalo.
Non waaye.
Kon yow da nga foog ni Maguette Seck Da nga foog ni Ñaabu Ndaw moo mën kii?
bu baax. Moo ko mun fuuf.
Moo mën Zarko.
Yow xanaa doo xool yow.
Ñaabu Ndaw moo ko mun, nañ teg.
Ñaabu Ndaw daw laaxu la, déggoo lu ma la wax.
Ñun ñoo la waroon njëkk a bëre. Ñun ñoo la waroon njëkk a bëre. Mais ñoom mujjandeel Yàlla def na ñoo ñu njëkk a bëre.
Wuy ma. Wuy ma. Wuy ma, Ñaabu Ndaw tapet la.
Bu bëree nañ ci teg. Ñaabu Ndaw day jàpp Zarko daan ko.
Ñaabu Ndaw lu mu fa am jeex na.
Ñëw yóbbu ma stade.
Waaw yow.
Ñaabu Ndaw.
Man déggoo wala man ay Ñaabu Ndaw, ay Zarko yooyu indi, man sama bopp laa gëm.
Man
Man ñaar ñooñu lay wax noonu, man noonu mooy loolu noonu.
Tojoo si làmb amoo.
Waaw.
Yéen waa
Def ma si daal loo ma tax dama bëgg a jug na pour def. Kon ñooñu bàyyi ma leen xel di naan ay Ñaabu Ndaw yooyu noonu.
Déggoo Maguette Seck 26 combats la def.
Man daal leen daa lay xamal képp kiy takk ngeem Grand doo génnee dañ koy jëli ji.
Sama turandoo Maguette Seck 26 combats la def.
Grand amul tapet.
26, 5 défaites la am, benn match nul.
Yow ñaari combat.
Moog doomu Jalaaw.
Gëmal sa bopp. Yow wax waxal ci sa bopp.
Man damaa combat bi passé damaa match nul.
Man sama bopp laay wax.
Waaw, mais
du ma waxati samay mbër si génération mbër yi laay wax noonu. Baari baari.
Lamb ku nekk am koo bëgg tuddee ko sa bopp. Loolu fii lañ ko fekk.
noonu baari Waaw, loolu am na.
Lamb yëpp fii lañ leen fekk.
Loolu am na, mais man du ma tuddee sama bopp mbër te ay mbër kaamil noo nekk sama wet.
Waaw, man ku ma tuddee sama bopp dama kaa bëgg Dama kaa bëgg quoi.
Mais tuddee ma leen sama bopp. Waaw, man sama maam si làmb, man xaalis làmb dama ko yàgg lekk. Sama maam moo nekkoon président arbitre làmb
Dama kaa bëgg, yàgg a dem làmbam, yàgg a topp, yàgg leen a topp, yàgg a toog ci mukaayam.
Waaw.
Waaw, moo tax ma tuddee ko sama bopp.
Tos.
Booy Géejawaay ku ci bëgg làmb Maguette Seck.
Man Maguette mii li ma koy xamal nii, man xale bu ndaw laa, jàng moo ki bëre moo tax ma bàyyi jàng. Man doo ma xoolee xam nañ xale bu ndaw laa, demaguma fenn. Samay 19 ans léegi ma feete ko, maa ngi samay 18 ans toog, xale bu ndaw laa, demaguma fenn, maa la gën a soxla.
Kon kay yéen ñaar ñëpp ay xale ngeen, yow 18 ans, yow 20 ans, 20 ans.
maa ko gën a féetoo xale moom mooy sikkin, yàgg na wat sikkinam, man musuma am dara.
Liir yi dañ koy am.
Man aw ma dara.
Lii dara.
Man maa ngi nii xale bu ndaw fii ñu fi toog ñëpp ma mag.
Bañ ñëw di la nax moo tax ma ñëw nii watu ma nga xam ni man xale bu ndaw laa. Lii du dara.
Maa la gën a féetee xale. Bëre xale. Bëre xale.
Maa dàq bëre, maa dàq.
Non, non, loolu amul.
Ñun suñu koñ ñu fa dëkk bàyyi ñun ay jàmbaar ñun.
Yéen Kër Ñun ay waa Kër Massar wet boobu dama leen di copp par benn benn, du ma jógee foofu wiiri nag teg ko ñëw.
Loolu mënoo ko Loolu mënoo ko yow si man si yow yaa ngi soog a dugg si Kër Massar.
Sama premier- Mus naa dugg Kër Massar sama combat mujj Kër Massar.
Yaa ngi si soog a dugg te fi nga yem si man.
Fan lay yem?
Si man.
Bi mooy sama deuxième fois ma fay dugg. Te dama koy jëlaat kii ñëw.
Dootoo fa dugg.
Yow ñaata combat nga am?
Man bii mooy sama deuxième combat. Si journée Fallou Ndiaye laa bëri woon maag Caatu Benzo. Waaw.
Nu demee nan?
Ñu match nul.
Machine niin, man dox ma si machine niin, man damay jàpp daan.
Yow ñaata combat nga bëre
Bi mooy sama deuxième combat.
Waaw.
Sama premier combat foofu laa duggoon biir Kër Massar. Jàpp leen, duma leen daan.
Koo si doon bëre?
Xaw ma booy Seydou, xaw ma jàmbaar boobu, benn booy la rek, xaw ma booy Seydou xaw ma.
Seydou dëkkul Jaxaay.
Kër Massar la dëkk, n'est-ce pas?
Kër Massar ak Jaxaay benn la.
Kër Massar Jaxaay benn la. Yow Jaxaay ba nga dëkk sax man maa ko moom.
Jaxaay.
Foowee naa ko.
Yaa ko moom.
Lii sa Jaxaay ñu xam ne moom bu baax.
Kopp mbooloo.
Dugal foofu la laajte.
Kenn xamu ko.
Yéen ñaar kopp mbooloo.
Man ay xale noo may topp ke ay mag a kay topp ke ay paa kay topp.
Lamine yow loolu mu la ko wax. Sama signature Fallou Ndiaye yaa ma ko defal.
Man yow.
Déet, waa signature waxuma ko, man kay arène ba laa wax, arène.
Baax rek.
Dama bëgg arène.
Yaa ma ko defal, yow gis nga sama mbooloo.
Lamb ji nee naa la waa Jaxaay ñëpp a koy xaar.
Mbooloo yooyu.
Ci combat Diop 2 nga bëre woon wala combat kii bi?
Ci combat Diop 2 bi, waaw.
Waaw.
Boobu Diop 2 bëre woon na ci. Nee naa sama mbooloo, sama lamb ji nii waa Jaxaay 1, Jaxaay 2, 12B, unité 20, 21, La Linguère, Jaxaay, Daaru, Ñakorob, waa Buun, Kër Massar.
Jor.
Ñëpp.
Ñëpp a ngi ci.
Waaw, ñëpp.
Ñaata séance?
Ñëpp lamb ji la ñuy waajal sama lamb.
Ñaata séance ngay def par jour? Par jour ñaata séance ngay def?
Man deux séances rek laa def.
Deux séances.
Matinal dem écurie ba kese.
Man maa ngi nii ba léegi ndekku ma Mor ay dama jóge géej.
Man ndekkee gu ma Mor de ba may woo nii man Man de Mor bu may woo yàlla xam ne Appel Mor yaay.
Man ba léegi ndekku ma. trois séances laay def. Man damay màgg, damay màgg.
Ma ne ko Mor yaa ma yee. Mu ne ma heure bi tëdd nga, man ko tëdd naa bu yàgg ba ak Serigne Touba Mor a ngi fii.
Man moo ma yee.
Moom moo ma yee. Ci dem ci guddi ba ma woowee ci guddi ay minuit la ma woo, fekk waaw fàtt naa samay bor, mu ne ma mbër foo ne, ma ko man yaa yàq samay nelaw.
Man moo ma yee.
Ok, dinañ si ñëwaat mais nga.
Waaw.
Sa adversaire mu ngi nii de.
Lamine, ginnaaw loolu Dañuy nuyoo.
Nuyool. Waaw. Nuyool, waaw.
Di wax onsu billah bismillah inna wali yàlla, di wax jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw bi ñu sante yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur bu baax a baax, sant Serigne Touba Xaadim Rasul, waaw, di sant sëñ Ibrahima Mbacke ñaamar, di ko ñaanal gudd fan bu wér bu ànd ak wér, di ñaan sunu was sunu buntu ci Serigne Touba muy sëñ Ahma Mbacke moom sëñ Ibrahima Mbacke ñaamar. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu secteur waa Grand Dakar yëpp, Biscuiterie, xam nga, Taïba, Grand Dakar bi yëpp, son a di bëgg ñëpp, xam nga, di bëgg gaa yi ma àndal, ñoom Amet, xam nga, Lamine Tilala, waaw, moom doom la ci sëñ Abdourahmane Tilala Fall, koñ boobu laa dëkk. Di nuyu sëñ Tafa ak Baye Touba Fall, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen wax ñu yokk ñaani bu baax.
Jaajëf.
Xam nga, di bëgg gaa yi ma àndal, ñoom Amet Sadibou, xam nga, Lamine, gaa yëpp maa ngi leen di bëgg bu baax a baax.
Ok.
Ak Momo.
Khalil.
Momo Diop.
Tamit ginnaaw bi ñu sant yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur.
Xanaa da nga wànnent?
Ah.
Da nga wànnent wala ngay bandi bandi lu
Non, bandi bandi lu ma sax.
Ah, da nga bari tiitar quoi.
Waaw.
Jaay taar.
Kër Mbaye Fall laa dëgg nag.
Waaw.
Waaw, ginnaaw ba ñu sant yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di ñaanal sama papa ak sama yaay, yàlla na suñu borom yërëm te xare leen àjjana.
Amiin.
Di nuyu sama mag yëpp, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu waa Kër Mbaye Fall, Kambu, Tool Dia, Sécurité, assurance, Zac Mbao, Pilitance, ñoom ñëpp maa leen woo ci combat bi. Waa Jaxaay maa leen woo, Jaxaay 1, Jaxaay 2, maa leen woo bu baax a baax. Waa Grand Mbao, Petit Mbao, maa leen woo bu baax, Cité Poste, di woo ASC yi fa nekk yëpp ñu ñëw jàpp si. Di wax ne seen doom moo am combat le 10 février incha allah. Donc boobu ni ñuy taxawee ñoom Ibo ak ñoom Laay Biri si di ñu taxawoo ma ko ak ñoom bébé Ama. bébé Ama tamit maa ngi koy ñaanal suñu borom may ko ndam, ak sama mag góor yi maa ngi koy ñaanal suñu borom may ko ndam tamit bu baax.
Waaw, mooy yoon. Mooy yoon.
Waaw.
Sa adversaire nii.
Di nuyu waa Kër Mbaye Fall yëpp, waaw.
Surtout buur buur la.
Waaw, surtout buur buur la.
Bu xeexee dafa war a xeex, bu xeexul dafa war a xeex.
Dëgg la, wallaay. Moom champion la, ndaanaan la.
Waaw.
Waaw, mais tamit bu bis baa incha allah bu ñu seegsee, dina xam ne jàmbaar la ko sekkal.
Est-ce que li ci maamam jël na ko? Te dégg naa ñoon la ci maam sëtu koy jël, est-ce que sët bi jël na li ci maamam?
Waaw, sët bi mun na ko jël, mun na ko bañ a jël.
Bu taseeg yow dina ko jël?
Non, bu taseeg man du ko jël. Mais nag Lamine, maa ngi encouragé, maa ngi di wax Boy Niang 2, làmb nii la quoi.
Wax ci combat bi ba pare bala ñuy wax Boy Niang.
Waaw, mais Boy Niang suma mag la moom.
Sa xarit la, waaw, waaye kii du sa xarit.
Waa Waa kii du suma xarit.
Waxal ak kii ba pare. Waaw.
Mais suma xarit la nii, mais si làmb ji du suma xarit.
Waaw, kon wax leen ci làmb ji.
Si làmb ji bu at bi sifflé.
Avant tout damay ñëw ci sama grand frère bi. Tuuti rek, tuuti Jàpp si rek, tuuti rek.
Non, après nañ ci ñëw, jàpp leen ci rek, jàpp leen ci rek. Nañ wax ci combat ba pare, naa leen bàyyi yéen ñëpp ngeen tàggatoo.
Waaw.
Sant ñi jàpp ci combat.
Non, day sonn ci man, xam nga rek, dama koy bañ a faate, muy Mamadi Ndiaye sama mag, lu ne lay daj si man.
Jeex na tàkk.
Chaque jour dafa may jox xaalis, xam nga, may dem entraîner, ñëw lekk, tëdd nelaw. Tafa Boy Bambara, xam nga, ak Baye Bass Gueye. Billaay, combat bi dañ ko jàpp, ñu renvoyé waat ko, mu dolliwaat ma xaalis, di jàpp ci samay combat bu baax a baax. Maa ngi koy sant ak Maguette. Xam nga, Seydi Baye Tafa, maa ngi koy sant bu baax, sama mag bu baax la.
Maguette. Waxal ci kii sax.
Lamine, maa ngi nuyu ki ma àndal fii tamit muy Modou Pouy.
Waaw.
Maa ngi nuyu Malick Sow bu baax ak Aba ak Petit ak ñoom ñaas ñaas ak doomu Kër Mbaye Fall, maa ngi leen nuyu ak Karbasé. Maa ngi nuyu mbëru Kër Mbaye Fall yëpp, di nuyu wax waa garage bi nag ñu jàpp si ak chauffeur war gaynde yi. Gaa yëpp dama bëgg ñu ñëw indi seen 307 yi, ñoom ñëpp, ñoom Ilimaan mu ndaw, ñoom iranien boo yëpp maa ngi leen di woo, ay maam Cheikh boo yu ndaw yëpp maa ngi leen di woo, di wax ne gars yi ñu ñëw jàpp si, defal ma convoi bu rafet du stade ba mu fees. Di wax Abdou Karim Sall nag yàgg na say jàpp, mais bi dama gën bëgg mu gën say jàpp.
Aja gars yi ñu wax ci combat bu waay.
Lamine, mobilisation fii la waree, tey ba Grand Dakar ñoo nekk sama ginnaaw nii, son a fii ma nekk nii sama sees la, fii laay naanee café ci ñoom Papi ak Grand Fadel.
Papi Diop.
Xam nga Papi mii di ñaanal Grand Fadel tamit, waaw, day sonn ci ñun, di jàpp ci ñun bu baax. Lamine, ñun produit làmb lan, ay xale yu ndaw lan.
Ah kon Papi Diop yow la faral.
Non, mën na nekk sax, mais làmb la quoi.
Eh, Papi Diop li TV la nekk, bu la faralee ma faral kii.
Waaw, bu ko faralee c'est normal.
Bu la faralee kon man kii laay faral.
Loolu amul benn problème.
Moom moo faral kii.
Sotti ci ak def ci la rek.
Waaw.
Waaw, loolu mën na.
Yàqu ci dara.
Mais dama la wax ne man tur moo ma sonal quoi. Tur bi moo dis si man.
Waaw.
Kon caaxaan taxuma jóg. Man nekkuma ci laam ay comme ñëw nii, xam nga, ay benn combat, ñaari combat dem. Dama ñëw pour def carrière. Yaa may dégg? Te bu ma jógee Grand Dakar dañuy jóg, Biscuiterie yi dañuy jóg, bentali ñëpp dañuy jóg topp sama ginnaaw. Taïba kii boo bëggee dégg dëgg amul nu maanaam bu bis ba yàlla na yàlla may fekkee ak tal ba bis ba incha allah ci curu Taïba bi laa koy dugal. Te nii bu ma leen génne woon dañuy salaw ci kawam, mais xam nga dañuy dawal compréhension te xam ne xam nga gàlle bi mooy loolu. Mais bu bis ba Mor Mbaye promoteur bi ñu koy ñaanal jàmm, xam nga di ko ñaanal tal ak fekke ba bis ba ñu duy stade bi ba mu fees dell, barki Serigne Touba. Ñooñ ñun ñoo war a bëree huitième combat. Ndax sama supporter yi mën a dugg.
Waaw.
Waaw.
Après bu ngeen duyee stade ba pare, arbitre génn seen diggante.
Ma defal ko affaire incha allah. Dañuy liggéey, ay xale la Lamine.
Xale tontu ki.
Xam nga.
Billaay bu bëree ma bëree loo ko ba mu xoox, bu xeexee ma duma ko. Maa ko daax bëre, maa ko daax xeex. Billaay wallaay taala day caaxaan. Maa ko daax bëre fuuf. Boo woon Ibo mu ndaw, woo ko téléphone laaj ko Ibo.
Kër Mbaye Fall.
Ibo bu Kër Mbaye Fall wala laaj Brésil numéro 1, numéro 2 wala Gori nga laaj leen, xam nañ ne kii maa ko daax bëre fuuf.
Eh, kii yaa ko dàq bëre, nur na ko mën a bëre.
Billaay Maa ko daax bëre. Kii doomu Kër Mbaye Fall lu may teg ak Karbasé. Billaay xaju ci kaw ak bébé Jackson.
Lamine, rapporteur yi ñooy wax, xam nga nettali moom si gémmiñu borom la dàqee. Kii laa mujj bëree bi passé surtout combat Ousmane Gandigal ak Abdou Gueye bu Tëngéej, xaw ma Tëngéej la dëkk xaw ma, ci laa mujjee bëre, maa bëre cinquième combat bi, combat Mounia production. Man du ma nekk di tag sama bopp, mais ñi nekk si laam xam nañu bu baax. Yaa ngi dégg, damay xale te xam naa li ma war, damay entraîner teel a tëdd. Mais kii déggoo li ma la laam ji amu ci sens. Yaa ngi dégg, njool bu ndaw bi nga dajal, doomu Taïba ñaari tali Grand Dakar moom nga dajal.
Xale su mu sa
Man waxuma daraay caaxaan.
Man xam naa man.
Yaa ngi dégg.
Barki Serigne Saliou ma yaakaar.
Yaa ngi dégg, instant yii nii respect la, mais làmb ji tant que journée bi ñëwal amatul respect.
Waaw, respect.
Yaa ngi dégg, dañ koy neexal ba mu neex parce que promoteur bi loolu lañ bëgg.
Waaw, loolu mooy yoon.
Yaa ngi dégg.
Grand Maguette mi rek.
Waaw, dañ ko war a neexal ba mu neex parce que man produit làmb laa.
Waxal ak ñoom kon ñu wax. Ñaar ñi.
Dafa war a neex.
Doo wax ak ñii ñu wax, doo leen wax ak ñii ñu wax.
Man produit làmb laa quoi.
Dafa war a neex de, incha allah bu neexee yàlla dama koy neexal.
Te ñuy dund làmb dëgg dana xam kan mooy Mbégane Ndour.
Baax na bu bis baa.
Yaa ngi dégg.
Xam nga man moom booy laa bu ndaw, defaguma dara, mais dama bëgg a def dara. Bu bis baa nag boobaa.
Incha allah.
Gars yi dañ xam kan mooy Khalil bu baax.
Bu bis baa waa ba waa sans loi ñëw ci kaw yëngal asiko yi. Man foofu laa bokk.
Waaw, ñooñu ci kaw la ñuy nekk, maa ngi yow ñooy nekk ci
Ñooñ bu ñu yëngalee ci kaw ma yëngal ci suuf, incha allah lépp dafay yëngu.
Yow fi nga tombee baaxul.
Man doomu Grand Dakar laa.
Fi nga tombee moom baaxul.
Déggoo li ma la Grand Town laa dëkk.
Billaay fi nga tombee baaxul. Fi nga tombee dafa métti ci yow de.
Yaa ngi dégg.
Dafa juum.
Dafa métti ci yow billaay.
juum.
Yàlla baax na, yàlla na yàlla may fekke ak tal ba bis ba incha allah.
Billaay ci li ma jógee.
Li nga xam ne fi nga dal.
ci li ma jógee, ci li ma jógee nu mu demee la woon. Mais bii samay mbokk yëpp a ñëw.
Ci defet nga jógee.
Fi nga jógee ngay dellu bu soobee suñu borom.
Defet laa jógee, mais fi ma jógee Bii mooy sama deuxième combat, sama premier combat Hercule moo ma daan, Hercule numéro 2.
Yow ñaata combat nga amagum?
Mais bee xale laa woon, fukk jeunesse topp ma affaire yooyu, mais bii nii samay mbokk yëpp a ñëw.
Déggoo li ma la wax.
Yow ñaata yaa ngi ci ñaata mel?
Làmb du mbokk de, làmb du famille, partenaire la. Ku nekk nga mën a àndal ngay àndal.
Waaw, loolu dëgg la.
Yaa ngi dégg.
Say mbokk, samay mbokk yëpp a ñëw.
Ah.
Ñaata combat nga amagum?
Waaw, man bii mooy sama cinquième combat.
Ñaata victoire?
Trois victoires, benn défaite. Si la bu songaan ngay maa ko daan Tëngéej. Arbitre yi yàq sama lamb jox ko ma bëréew ñu 5 minutes la fa am lépp maa ko def, arbitre yi jox ko combat. Bébé Modou Lo laa mujj bëreel fii nii.
Kon yow fu ñu la woo da ngay dem.
Déggoo li ma la wax, dafa am nu mu demee sax Aliou. Kii du moom, maanaam doonuñu ay naataango ci làmbo. Waaw, respecté naa ko trop nag parce que moom laa amal combat, kon ci moom laay nekk ba keroog le 10 février jàll. Mais man dama jóg pour nekk champion.
Am nga jot pour nekk champion.
Wallaahi du caaxaan, nekkuma ñëw ci làmb ay mbojo mbojo yii nii, xam nga ful bi topp la ngay def affaire de jeunesse. Man dama jóg pour nekk champion.
Yàlla na ngeen nekk ay champion yéen ñëpp.
Wallaahi.
Jaajëf, kontaan nañ ci yéen. Rendez-vous le 10 février la incha allahu rabbi.
Mais Lamine doo ñu may ñu sant.
An kay di ngeen sant ba doyal. Di ngeen sant ba doyal, waaye nag bu ma nee leen doy na rek jox na dégg ngeen.
Incha allah.
Ah Maguette Seck.
Waaw, noonu la demee nag.
Cey Maguette waay.
Dañuy sant lu yaatu rek après. Ndax instant yii ñun dañoo war a mobiliser ñun ñu fi dëkk yëpp, ndax Mor Diouf xale la. Te yéene nañ ko. Dafa ñëw dugal ñu ci
Kii xam nga kii ku muy nirool ci mbëri, xool ko.
Kii Baye Ndiol lay niroo, Baye Ndiol. C'est réalisateur bi Baye Ndiol lay niroo. Di bëggee sama adversaire nag, jeunesse bi. Ndax jeunesse bi ñëpp la bëgg.
Seen ginnaaw.
Xam ni làmb la nag.
Seen ginnaaw.
Sëñ Fallou làmb ñu boole rek.
Man daal maa ngi woo ñëpp.
Que le maire gagne quoi.
Waaw,
Waaw.
Sëñ Fallou.
Léegi ñan ngay woo ci bés bi?
Ah.
Ñan ngay woo?
Man ñu may woo.
May woo ñu war a jënd ticket, ñu ma war a jàppale ci combat bi, ku ci mel ni Baye Am, maa ngi koy woo ci combat bi. Birama Niang Diané, maa ngi koy woo ci combat bi. Ibrahima Ndiaye, maa ngi koy woo ci combat bi. Di si woo waa Kamb gi, di woo dawalkat seret yëpp, maa leen di woo. Waaw, di woo, di sant nag guy gi ak saa Kajoor. Waaw, di sant kii ñaari yaar ñu ma àndal ñëw. Maa ngi koy sant bu baax nag. Di woo waa Jaxaay ñëpp, di leen wax pour ñu ñëw jàpp ci combat bi.
Incha Allah. Aywa.
Waaw, man kon ni ma ko yàgg waxee rek, du woo waa Grand zone 7B bi yëpp. Waaw, nit doo nee nit balaa lay génn di ñaan, da ngay njëkkati sa famille ba pare. Waaw, di woo sama ñoon papa ak sama yaay, sama bàjjan yi, noonu ñëpp, noonu bàjjan Adama. Waaw, noonu bàjjan Fina, noonu ñëpp jàppoon neen si combat bi paas. Waaw, du leen ñaanaat saakuwaat ñu jàppaat ci bu baax a baax a baax. Sama papa tey la anniversaire am, te yàlla na ko gën a yokk, yàlla na ko yaa ma gën a xam mooy loolu noonu. Di woo Badara Kebe, maire Grand Yoff, Aminata Mbaye, Aminata Bousso, ñoo ñëpp. Waaw, di woo autorité Grand Yoff yëpp.
Aline Badara Kebe.
Waaw.
ABK.
Waaw, maa koy nuyu. Di nuyu tamit Baye Tafa, Baye Tafa noonu, Nani Fall noonu, waaw noonu, baari baari ñami ñami.
Boubs, est-ce que mi ngi lay di jàppale Fouta Production?
Waaw, Fouta Production, waaw, mooy jàppale.
Mi ngi jàpp ci bés bi.
Waaw, mi ngi jàpp si bés bi bu baax a baax. Sama combat bi passé may na ma 50 000. Waaw, te xam naa bii nii day yokk, sas naa ko bolok. Waaw, Fouta jàmbaar la, doomu Grand Yoff la. Di woo ñëpp, di sant tamit Mor Diouf Production, jàmbaar la. Moo ma njëkk a jox combat, mu joxaat ma combat, du ma ko mus a faate. Waaw, moom aw ma fayam. Di woo ñëpp sama gars yi, waa Oferina noonu, Seer Pola Iba, sama grand frère yi. Di nuyu tamit mas kooki bi ma àndal fii noonu, motos ñëpp dañuy sonti samay combat. Di nuyu waa Sikori, waa Berlin ñëpp. Waaw, di nuyu zone Grand Yoff yëpp yëpp. Waaw, di naan seen doom, seen rak am na combat, maa ni war a bëreel, waa Père Maguette.
Jërëjëf.
Lamine, daa am ñett ñu ma fàtte tudd rek te dañuy jàpp ci combat bi. Sa turandoo Lamine Maguette seen oto te muy liggéeyee Dakar, maa ngi koy sant di ko woo.
Waaw.
Waaw, di sant Bas, këram laay nekk. Waaw, di sant jabar ji Marème, maa ngi ko ciy woo bu baax.
Jërëjëf.
Waaw.
Waaw.
Lamine, waaw, man bu ma santee NCB rek, xam nga yóbbaale na Grand Dakar, Taïba yëpp. Di profité Baye Sall, Saliou Taïba, ñoom Baara, ñoom Bébé Sos, maa leen di woo ci combat bi bu baax, samay grand leen.
Ñoom bëri ngeen combat bu métti ah Lac Rose gi.
Waaw, voilà, noonu la demee nag. Waaw, xam nga am nu mu fa demee, mais dañuy ñëwaat ak lu am doole. Comprendre nga? Di woo ñoom Bébé Sos, day jàpp ci combat bi, baas yëpp moo koy defar, xam nga. Di woo Baye Bass Gueye encore une fois, di ko wax bu baax, mu ngi ciy jàpp, mais mu gën a jàpp si ticket yi ak sarax yi, te xam nga ne làmb dafa metti, sarax mooy lépp. Comprendre nga? Di woo Djibril Wade, maire ñaari tali, di woo Jean Baptiste Diouf, ah Ndeye Saly Diop Dieng, ñu ngi koy woo. Sama yaay la, borom tagal bu rafet bi, maa ngi lay woo si combat bi bu baax. Nga ñëw jëndal ñu trois blocs, ñu dem stade duy ko ba mu fees dell, incha Allah. Danoo bëgg a mobiliser loo xamante ni Mor Diouf mi nga xam ne moo tëgg combat bi, maanaam du ñu jéppi quoi. Te kenn kuy def dara, kenn maanaam nit kuy def dara dafa cee bëgg bénéfice. Comprendre nga? Te ñun kenn ku ci ne mooy may sa morom doole, ñun muy mbëri muy promoteur yi. Comprendre nga? Di woo sama waa dëkk, waa Ndengleer bu baax, xam nga, di bëggee képp kuy doomu séeréer, maa lay woo si combat bi, xam nga, di ci woo waa Munde, Père Fallou Thiandoum depuis Notto Diobass, maa ngi koy woo ci combat bi bu baax, moom sama papa la. Xam nga, daf may taxawu bu baax a baax. Père, di woo ñi may àndal ñëpp, ñoom Rio dañuy sonn ci combat bi, Amet Ndiol, xam nga, gàdd Gaynde Baara bu Géejawaay, xam nga, Fallou Sita, waaw, bu Cambérène Parcelle, maa ngi koy woo ci combat bi moom tamit, Baye Fall bi. Mu jàpp ci bu baax a baax.
Kontaan ci yow.
Di woo ñëpp, di wax suur ba Incha Allah yàlla may nu fu wér ak tal, xam nga, ñu jugal sa waay ci curu Taïba bi.
Ñëpp dinañ ñëw.
Di wax waa Taïba yëpp nañ génn, xam nga, Grand Dakar bi yëpp mobiliser stade ba mu fees dell, di ñaanal sama adversaire jàmm, Lamine ñëw tamit.
Merci, jërëjëf.
Amoon nañ fierté pour bokk ak yow plateau, parce que dañuy yàgg di seetal say interview.
Jërëjëf. Jaajëf.
Xam nga, di la ñaanal gudd fan ak wér.
Amiin, amiin, incha Allah.
di ko ñaanal champion yi nekk fii yëpp.
Merci beaucoup. Aywa.
Waaw Lamine, maa ngi sant Badou Tailleur, maa ngi koy woo ci combat mu jàppale ak Jibi Ndiir.
Jégal micro bi, waaw.
Maa ngi woo Badou Tailleur mu jàpp ci bolog yi ak Jibi Ndiir ak Cheikh Dieng. Abdou Karim Sall tamit maa ngi koy woo mu jàpp si bu baax a baax, yàgg na say jàpp, mu gën see jàpp, ak sama grand Balla Fall ak Lamp Ndiir, maa ngi koy woo bu baax a baax, ak Lamine Transitaire maa ngi koy woo bu baax a baax, ak Aline Sow maa ngi koy woo mu jàpp si, ak Ndiaga Faye ak Daouda Cissé. Di woo mafia Margo bi nag, maa ngi leen woo ñu jàpp si bu baax a baax, ak mafia Biafara bi. Ndongo Ndiaye suma mag maa ngi koy woo mu jàpp si bu baax a baax a baax, ak Modou Kayta ak Baye Gora maa ngi koy woo bu baax a baax, ak Serigne Saliou maa ngi koy woo mu jàpp si. Abo X9 yow moom ñaari kaar rek laa la sant sas billaay, di sas di sant Aliou alu nag, alu mooy defar suñu tiset yi quoi, maa ngi koy sant bu baax a baax ak suñu baas yi. Di woo Youssou nag, Youssou maa ngi koy woo ak Omar Ndiaye maa ngi koy woo bu baax a baax ñu jàpp si, ak Mbaye ñaan Nday Saw sama yaay ju baax ji maa ngi lay woo nga jàpp si. Añi moom dama bëgg nga jàpp si, booy dañoo bëgg a lekk nga jënd leen ñaari saako ceeb.
Ñu mun cee gérer. Omar Ndiaye maa ngi koy woo, ñoo maa ngi koy woo bu baax a baax. Di woo Ousseynou auto école, di ko wax ne permis bu mu defarul baaxul. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko woo ci làmb ji mu jàpp si bu baax a baax. Maa ngi woo moom Maane bu baax a baax, di sant boo yi may àndal yëpp, di leen gërëm. Ku ci mel ne Aba, maa ngi lay woo.
Ak ñaari deux personnes.
ak Iranien, maa ngi lay woo bu baax a baax Sama boy di sant sama mag góor yi, maa ngi koy sant bu baax a baax, ak lam ak doomu Kër Mbay Fall Karbazé Malick Ñaas Ñaas, maa ngi leen di sant bu baax, ak bébé Jackson.
muy grand Tidiane. Aliou.
Maa ngi sant gars yi bu baax a baax.
Fi may ngemboo kii nii, grand Tidiane, bi may bëre bu léegi moo ma jox appartement entier. Wallahi du nu def ci kër gi lu nu mën def, xam nga dañuy bàyyi si biir. Moo nu abal fu ñuy ngemboo di def lépp, di jàpp si combat bi, di ko woo ci combat bi moom tamit. Père Iya, président ñaari tali, ñu ngi koy woo moom tamit mu ñëw jàpp ci combat bi bu baax. Ak kii sama tamarem depuis Angleterre. Waaw, ñu ngi lay woo ci combat bi yow tamit. Maguette Séri Baye Tafa, kontaan naa si yow, sama mag yu baax la. Wallaahi su ma lekkee si mbedd sax su ko gisee day mer. Maa ngi koy woo si combat bi.
Ñoo faat samay doomu ndey noonu Mambay, waaw, ak yaay mère Khadim, maa koy sant bu baax a baax a baax. Ak Tata Kedel. Tata Kedel yaay mooy yaay waa Berlin, maa koy woowaat bu baax a baax, ak sama mère koñ yi noonu taa dabalaay noonu ñëpp. Waaw, victoire bi nag maa koy may maire de la
Victoire, yow bëre ko di maye victoire.
Daan naa ko ba pare.
Kii
Kii daan naa ko victoire bi kii laa koy may maire de la jeunesse bi.
Moo fàttee sant. Waaw, may ma, may nga ko, may ma sant samay Waaw, di ci woo Talla iPhone Tëngéej, di ci woo Cheikh téléphone te Cheikh
Yaa ko fa am gënal lool.
Talla iPhone kay nga marché
Pikine te mu dëkk Pikine Texaco. Waaw, moom borom iPhone yu
Maa ngi woo waa 15 21.
Jërëjëf, jërëjëf gars yi.
Di ci woo Alice, Alice maa ngi koy woo ci combat bu baax.
15 21 waa Fandang ñoom ñëpp.
Maa ngi woo Alice, di woo sama waa dëkk, waa Pire Ngaay Balige.
Maa ngi sant ñaame bu baax.
Jeex na.
Di woo waa Bayti Pire Ngaay Balige.
Combat bi seen
Ayca, rendez-vous le 10 février.
Di woo Baye Dame Gueye, taalibe Serigne Saliou.
Ci ànd ak Borom Diouf production.
Baye Dame.
Jàpp si, jàpp si, jàpp si. Merci Mara, jërëjëf.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.